Gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di kontaan nag, di am mbégte ci liggéey bii nga xam ne nii monsieur le ministre de l'Intérieur moo ñu ko sant pour ñu organiser CRD bi, jëmale ko ci préparer gàmmu Xombol bi nga xam ne ci njiitalu Maam Malick Sy, sëriñ Maam Malick Sy, ci ndigalu xalif général des Tidianes, sëriñ Babacar Sy Mansour. Ñu ñaan Yàlla mu yóbbu ci ak jàmm. Ndigal li nag jéem nañ ko jëfee ci suñ kéemtalaayu kàttan ba organiser CRD bi. Am na comité d'organisation bi ñëw na fi, marabout bi am envoyé une forte délégation, préfet toog nii sama wet ak maire Xombol ak conseil départemental ak chef de service yëpp. Liñ ci jot a waxtaanee nag, ñu ngi koy commencé ci kaaraange. Kaaraange moom dafa am solo, surtout fu nga xam ne ni ay nit ñu bari dañ fay daje. Su amul kaaraange rek dafay doy waar. Ba tax na ba gendarmerie jël na fi ay engagement pour ñi nga xam ne nii ñooy jóge ci yeneen dëkk yi di ñëw. Ñi jógee Dakar kilomètre 50, jaar Thiès, jaar Xombol, mu am ay jalonnement. Ñi nga xam ne ñooy jógee Tiwaawoon, jaar Touba Toul, yegg si Xombol, mu am ay jalonnement. Ñi jógee Bambey, jaar Kaba, ñëw Xombol, mu am aussi ay jalonnement yu fa nekk. Yemul ci loolu, gendarmerie aussi dana organiser ay patrouille, maanaam guddi gu jot muy def ay ronde. Xanaa wolof ronde la, ñu def ay ronde. Bu ko defee ñi nga xam ne nii leneen moo leen tax a jóg danañ tal seen bopp. Gendarmerie yemul ci loolu, dina fexe aussi ut ay barrières yu bari placé ko. Barrières yooyu nag dafay am solo, dana tax ba ku ci nekk xam foo war a jaar ak foo warul jaar. Li koy gën a sax dooleel mooy préfet dina waxtaan ak ñoom, gendarmerie ak maire ak comité d'organisation bi, pour ñu tëral benn plan de circulation. Plan de circulation boobu nag mooy yombal dem beeg dikk bi, fu oto yi war a jaar, fu ñu war a taxaw, fu ñu war a gaare, fu ñi ñi war a jaar, ñi nga xam ne nii ñooy jaay, fi ñu war a lal seen njaay, et cetera. Loolu bu ñu ko defee rek dina yombal mbir mi. Li ci des ci wàllu sécurité mooy ñu fexe ba dinañ saisir monsieur le ministre de l'Intérieur pour mu def autorisation ñi nga xam ne nii danañ guddee, ñu defal leen autorisation exceptionnelle pour ñu mën a circuler au-delà de minuit, mooy oto yi war a circuler au-delà de minuit. Sapeur pompier aussi dinañ jël seen matuwaay. Loolu aussi ci wàllu kaaraange la. Ñu fexe ba bouche d'incendie boobu ñu ubbi ko, def fa aussi potence ba nga xam ne bu ñu soxlaa ndox danañ ko am. Bu ñu jógee ci loolu, ñu laal nañ affaire aussi courant bi. Senelec, dégg ngeen engagement yi mu fi jël noonu, ñu ànd ak maire pour que ñu gën a leeral dëkk bi. Poteaux yi yàqu ñu defaraat leen, lampe yi nga xam ne dañoo fay ñu defaraat leen ba ñu remplacer leen ba ñu tàkk. Ñu fexe aussi ba ut benn groupe bu nga xam ne en cas su fekkee ne courant coupé na, groupe bu mën a assurer le relais ba nga xam ne lëndëm du fa am. Moo wax rek ne nañu bàyyi xel ci kër marabout bi ak li ko wër ak place yi nga xam ne ni fa la ñuy def jàng yi ak autre lieu de culte. Jàng nag, courant rek yoru ko, ndox aussi ci la, parce que ñii dañuy soxla di jàpp pour mën a jaamu seen Yàlla, seen borom. Moo tax ba Sen'Eau ak ONAS ak OFOR yépp sollicité nañ leen, ñii ci ouverture point d'eau, maanaam ay robinet yu nga xam dañ koy ubbi. Loolu mbirum Sen'Eau la. Ak aussi kër yi nga xam ne ni dinañ leen envoyé liste yi, kër yooyu ay ñi ñu bari ñoo fay dal, ñu fexe ba relever compteur yi ba nga xam ne la nga fay consommer ci fan yooyu doo ko mën a fay, doo ko fay, doo ko fay. Loolu am na solo. Yemuñu fa, ñu ne aussi OFOR na renforcer Service citerne yi ba nga xam ne bu ñu ñëwee ñu mën leen a def ci ndox pour en cas bu ndox manqué ñu mën a wër kër yi di distribuer ndox. Forage bu bees bi aussi dana ñaan ministre bi ñu ubbi ko, même su fekkee à titre provisoire la sax, ñu mën ko ubbi ba nga xam ne nii ndox du fa manqué. Li ci des moom SONES lañ koy wax pour peut-être même bu possible ren, peut-être déwén, mooy extension réseau bi, extension réseau bi ak ay branchements sociaux yooyu. Bu fekkee ne mënul am léegi, nañ ko wax SONES pour ñu jëm ko def. ONAS assainissement, ñoom li ñu leen dénk rek mooy ñu fexe ba mettre à la disposition du comité d'organisation cinq camions de vidange ak 30 toilettes mobiles. Biñ jógee ci loolu, ñëw nañ ci service d'hygiène. Ñoom it am nañ engagement yu mag yu ñu fi def, ànd ceeg cawarte nag. Engagement yooyu moom mooy saupoudrer dëkk ba, désinfecter kër yi ba nga xam ne yooyeeg yooyu yëpp dinañ leen mën a faagagal, ñi mën fa nekk ci féex. Ñooñu aussi service comité d'organisation bi dana leen envoyé liste bi, mairie aussi dana leen jàppale su fekkee ne am na ay produits yu nga xam ne ni amuñu ko. Ñoom itam nee nañ danañ ci teg sax jox comité d'organisation ay kit d'hygiène ak ay gel, parce que nag dañuy wax rek, mais Covid bi ba léegi am na quelques petits cas yu fi nekk, départ géewul complètement. Eaux et forêt, affaire matt mi wala aussi ñi leen daan utal matt fee ci ko Popenguine, pardon, Koumpentoum, ma ne Popenguine, Koumpentoum, nañu ko dañu ko commencé. Bu ko defee man danaa saisir le directeur national des eaux et forêts pour mu defal leen laissez-passer pour que matt moomu mën a ñëw. Mairie def na fi ay engagement, moom presque moom acteurs yëpp lay jàppale, acteurs yëpp lay jàppale. Li ma ci mën a fàttali rek mooy ñaari camion pick-up yi nga xam ne nii donc mettre à leur disposition ak nettoiement dëkk bi nga xam da nga ci ànd ak UCG, ànd ci comité d'organisation bi, ànd ci taalibe yi, ànd ci yenn relais yi pour que dëkk bi set au moins 5 jours avant. Ak aussi bu gàmmu gi weesoo aussi ñu setalaat dëkk bi pour mu mel na mu nekkoon, mel nu meloon. Peut-être dinañ ci am chance parce que UCG nee na ñoom déjà à partir du 2 au 30 am na ay opérations yu ñu fay def. Donc bu ñu boole combiner ñaar yooyu yëpp, je crois que dëkk ba vraiment dana set. Li ma ci doon yokk rek mooy ñu fexe ba UCG kër marabu bi ak yenn domicile yu nga xam ne ñi dañ fay bëri, ñu indi fa ay poubelle, ay caisse, bac à ordure, pour que mbalit mi ñu ko fay mën a def, te bu ñu xaar ba muy tuuru di gêner nit ñi. Ngoon gu jot ñu ñëw jël ko, nettoyer ko, tuuri ko, comme ça ñi ñëpp mën a féex. Am na service nag yu ñu ci yokk, mooy élevage, ci wàllu toppatoo, saytu ndawal liñ fay togg, mu saytu ko balañ koo togg sax. Bu ñuy rey nag yee xar yeeg yooyu, ñu inspecté leen, contrôler leen bu baax. Mais aussi mu fexe ba bu fekkee ne ñi ngi def abattage chien errant, nañ ko contrôler bu baax, parce que poson bi ñu leen di reyee dafa doy waar. Donc loolu dafay laaj contrôle bu baax a baax a baax, nga xam ne bu ñu paree dinañ ramasser lépp, lakk ko, gas ko, suul, nga xam ne dara du fa des lu mën a lor nit ñi. Commerce, ñoom itam dinañ contrôler bu baax njaay mi, ba produit bu périmé ku ko fa jaay aussi, bu ñu la gisee ñu teg la ay daan. Nañ fexe ba rupture stock du fa am. Ñu fexe ba aussi nit ñi teg njaay mi ci yoon, bañ a profité ci événement bi pour jaayi prix yu leen neex. Sécurité alimentaire moom dégg nañ bu baax li ñu leen wax. Mu des douane. Douane tamit wax na ne dina ci jàpp bu baax. Comité d'organisation bi rek moo ci des pour wax leen ñi nga xam ñooy jógee bitim réew groupé wu. Te tamit li ñu bëgg nag mooy bu ñuy ñëw ñu groupé wu, Ñu am liste bi, liste oto yi ak ki jiite liste beeg yépp, ki jiite convoi bi. Bu ko defee ñu envoyé ko rek par WhatsApp, douane jot ci. Bu ko defee keneen du profité ci événement bi pour jéem a demander à passer wala à être pour qu'on lui facilite le passage. Je crois que loolu am na solo. Léegi bu ngeen ci jógee rek, avant bés bi ñëw, ñu war a ñëw jógee bitim réew ak fu ñu mënta jógee ci sous-région bi, war ngeen ko xam, ngeen def liste bi, ngeen envoyé ko waa douane. Communication, Free jël na fi ay engagement, Orange ñoom danañ leen saisir. Ma jeexal rek ci suivi engagement yi, dafa am solo. Bu ñu wax rek ne def nañ CRD, pare nañ ci, déedéet. Bu CRD bi pare nii, keroog la liggéey bi door di commencer. Moo tax ba lii dinaa ko tënk ci kayit, def ko compte rendu, jébbal ko monsieur le ministre de l'Intérieur ak yeneen ministres yi concernés yi, dafa leen ci copie, yéen comité d'organisation bi. Bu ko defee ensemble ñu koy suivre, ngeen dem ci chef de service yi, ñu koy suivre, ku ci am jafe-jafe ñu xam ko. Li nga xam ne mën nañ ko def fii ci région bi, ñu def ko. Li nga xam ne nii suñ capacité yeggu fa, ñu xamal ko kilifa yi nekk ci kaw. Je crois que bu ñu ko defee daal, dinañ xam ne CRD bi am na lu mu yokk de positif ci événement bi. Ah, kanaa loolu la woon. Peut-être mu des rek siège yi nga xam ne ni demandé ngeen ko. Je crois que yéen a ngi demandé 100 bâches, 100 bâche, 50 tente ak cinq turbines. Loolu moom dañ ko yëgal suñu kilifa, monsieur le ministre de l'Intérieur. Demandé ngeen aussi à monsieur le ministre de l'Intérieur pour autorisation, pour que ñi nga xam ne dañu fay guddee te bëgg ñibbi au-delà de minuit, ñu mën a leen defal autorisation express pour ñu mën a circuler pour dellu seeni kër.
Ca bopp ba njiitum réew mi, ci recommandation ministre de l'Intérieur ba ñu permettre ñu tey ñu organiser tey CRD pour préparer ziaru Xombol. Tey gouverneur conduire na CRD bi, bañ ko tàmbalee waxtaan nañ ci 2 waxtu. Gannaaw tamit recommandation administrative yooyu mu méng barkeelu diine, ndax Mame Malick daf ko jëlee ci ay kilifaam, ñoo ko jox ndigal mu organiser ko, mu organiser ko Xombol. Tey mu doon fukkeelu édition bi ak benn, ñu koy defee 10 yi ci Xombol, benn bi tàmbale woon Kayar. Ñu leen di xamal ni ci daje boobu ñu daje woon, ci li ñu yaakaaroon, ci li ñu njortoon ak ci li ñu bëggoon, te gouverneur waxtaanee ko, conduiroon waxtaan wi, chef de service yi fi nekkoon yëpp jël nañ engagement gunge le comité d'organisation des daïra Taqi ca bopp ba Cheikhou Ndiaye, gunge sunu sëriñ Mame Malick Sy pour que le 20 mai bu ñëwee mu doon loo xam ne nii lu mucc ci ayib la. Service bu ci nekk, ñi yor ci ndox mi, ñi yor ci courant bi, ñi yor ci kaaraange gi, kenn ku ci nekk jël nga ay engagement yu ferme pour gunge ko la la ca war ak mairie bu Xombol, loxol ndimbal na ca fekk loxol borom. Pare nañ ñun ñëpp pour gunge comité bi pour que organisation bu ren bi nekk bu organisation bu mucc ayib, lépp nekk ci dal, ci tey ak ci déglu barke ak yoon wi nga xam ne ni moom la ñu kilifa yi tracel, ñu jéem caa dox. Le 20 mai lay doon. Ñu leen di xamal ni Xombol, population Xombol, comme ni ñu ko doon defee démb ak bërki démb, te xam ni namoon nañ bés bi, ndax 3 at a ngi nii amul, ndax li fi jaaroon. Nam googu ñu namoon bés bi moo tax ñun xam nañu ni waa Xombol gépp pare nañ pour ubbi seeni néeg, ubbi seeni kër, ubbi seeni xol pour accueillir képp koo xam ne ni bëgg ngaa ñëw Xombol ci bés boobu. Moo xam da ngay ñëw bés avant, 2 fan, benn fan avant, yaa xam. Boo ñëwee, waa Xombol pare nañ ngir setal dëkk ba, pare nañ ngir taaral dëkk bi, pare nañ ngir ubbi seeni xel ak seeni xol pour accueillir képp koo xam ne nii foo mën jóge ci 10 région yeeg ñeent ci Sénégal wala ci bitim réew pour accueillir la Xombol. Bés boobu doon bésu Seydi Hadj Malick Sy, doon bésu diine, doon bésu tarixa, doon bésu lislaam, doon bésu tamit Xombol. Pare nañ pour accueillir ko, ànd ceeg tous ceux qui sont impliqués, le comité d'organisation, la commission religion, les commissions, le bureau municipal, Ak képp koo xam ne nii pare nga pour ñëw jàpp ci organisation bi, incha Allah dañ ñëw gunge leen. Loolu la ñu woon, dañuy lancer un appel tamit à tous les Sénégalais. Ñépp koo xam ne nii diine ñor na la, képp koo xam ne nii sénégalais nga, jullit nga, ci réew mi nga nekk wala bitim réew, bés bi ñor na la, Xombol pare na pour accueillir leen, incha Allah, le 20 mai. Ñu bëgg koo def édition boo xam ne nii dina gën a taaru, gën a rafet, gën a yaatu, ba pare cell gi ci doon nekk dara du ci wàññeeku ci édition 2020 bi le 20 mai, incha Allah. Loolu lañ ne woon dañ koy yëkkati kàddu jëwale ko tey, di sant tamit sunu sëriñ Mame Malick Sy Mansour. Yàlla dogal na ñun ñoo jiite tey Xombol, waaye jiite bi ñu koy jiite taxul mu boole ñu, boolewuñu ci bés bi. Lañu ci boole dafa yàgg, ndax ñun doom lañ, taalibe lañ, sët lañ ci kër gi. Kon lépp lu ñu war ci doom jooju dinañ ko def. Lu ñu wari tamit ci mairie bi, incha Allah, la commune de Khombole engagé na wa, ndax bés bi Xombol lañ ko defal. Dafay taaral Xombol, dafay rafetal Xombol, dafay animé waat Xombol ci wàllu diine ak ci wàllu koom. Ñuy fàttali tamit waa marché bi ak képp koo xam ne nii bëgg nga dëkk bi daal di gis ci boppam ci wàllu koom, nañu yombal mbir yi, nañu yombal liggéey bi, nañu accompagner liggéey bi ngir Xombol mën cee gis boppam. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Am solo la, waaye wut ko ba ñu jox la ko, nga topp liggéey bi ba taluloo la nga ca war a def, bu boobaa di nga lor sa population après bu bis bi jeexee. Te lii ñuy def yëpp pour benn bis la. Kon bu ñu jàpp ni na bis bi rek baax, déedéet, avant bis bi, bis bi, après bis bi, lu jar a bàyyi xel la. Bi ci des mooy ci wàllu transport. Ñun dañ tàmm ñu ne daayira lañu, jël nañu car, nu ñu neex la ñuy duggee ci car bi. Déedéet, car bi dafa am nombre de chaises yu mu am. Nañu fexe ba respecter nombre yooyu, bañ a surcharger car yi. Bu dee oto bu ndaw la it, bu mu ni kii sama njaboot la, bu mu uuf mukk lu ëpp li mu war a yeb. Bu dee ci bagage la, bu dee ci leneen lu mu mën a doon, nañ ci bàyyi xel. Bu dee ci wàllu douane, ki ci doon wax sànq wax na ko. Suñu bëggee lu ñu noppal mooy fi ngeen nekk ci frontière yi, am ngeen fa représentant. Ku bëgg a ñëw, bu dee 1 kilo suukar la yor, na ñëw ni waa ji ni ko man 1 kilo suukar laa yor, mi ngi nii. Kooko bindal ko reçu mu dem. Suñu paree mu dajale oto, waxtaan ak ñoom ni leen oto bi temps lañ koy fay. Mu dajale yooyu yëpp, jox nañ ko, joxe na reçu, jox nañ ko facture oto bi lépp, mu yóbbu ko ci douane bi. Am na nu muy demee, douane danañu am ku ñu ko booleel, mu convoyé ko ba teg ko ci fi ngeen bëgg ñu wàcce ko fa, moom mu doog a dellu ci liggéeyam. Su ko defee ku nekk di nga jot sa bagage ci ni nga ko yebe woon, te coow du am. Su ko defee loolu daal, defe naa ni moo am ci lu ñëw ci sama xel ci bi ñuy wax, muy ay points yoo xam ni yu ñu war di bàyyi xel la. Bañ a jàpp rek ni ah, sëriñ baa ngi ci suñu gannaaw, sëriñ bee ñu yónni, baatam am na fu mu àgg, kon lu ñu neex def. Nit bu fekkee dafa am kuñ lay ruse, yow it kooku da nga koy rus ba doo ko dugal ci lu doy di, doo ko dugal ci lu ñàkk fayda. Su ko defee daal, nit ku nekk yaay fonk sa kilifa. Kilifa léeg-léeg nit dana ni sagalal sa kilifa, kilifa gi sagu na ba noppi, yow yaa ciy sagoo. Sagoo sa kilifa nag mooy fexe ba doo ko dugal ci lu ñàkk fayda. Sagoo sa kilifa mooy fexeel ba doo ko dugal ci lu ñàkk fayda. Bàyyam bii di Sëriñ Babacar Sy Mansour, damay fàttali ko keroog jour bi ma amee permis, ñëw ni ko am naa permis, yëkkati caabi oto bi mu àndal ni ko mi ngi nii. Mu ni ma sa permis da nga koo liggéey, da nga koo jàng wala da nga koo lijjanti? Ma ne ko dama koo jàng. Mu ne ma doy na sëkk ci topp sa xam-xam. Boo ñëwee ba ci àngal kot kotil ba ñu ni kii xamul dara ci li muy def, moo lay tax a mucc. Doo dal ci kaw kenn, kenn du dal ci sa kaw. Kon nag boo amee kilifa gu mel nii mu lay jaarale ci lu mel nii, Nga bàyyi xel lu bare bari. Man jël naa caabi oto jox ko sama rakk muy dawal, mu tourné gestu fekk maag moom ñi ngi ànd. Mun ma ku yor oto bi? Ma ne ko diwa ko yor. Mun ma am na permis? Ma ne ko déedéet, dafay jàng. Mun ma na wàcc. Kon kooku jàdduloo wala yoon. Te loolu ci biir kër gi la, génnuñu biir kër, ci biir ëtt bi la. Loola nag laa yëg ni ki ma fi tax a toog tey muy Mame Malick, man ci façon dundin boobu laa ko gis mu koy dunde. Latewul, lambul, doyediwul, ñàkkul fayda. Kon nag ci ñun ñii fi toog tey di njabootam, nañu fexe ba kenn du ko yab. Fa tabaarakallah, loolu daal defe naa ni moo doon kàddu yi. Beneen bi ci des mooy monsieur le maire, xam naa engagement yi nga jël ak ni nga ko jëlee tax na gars yi seen xol sedd na ba bu ñu sañoon yow laay njëkke, waaye yow laay mujje. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ni saaqil qawma axiruhum sharaba. Bu la Yàlla joxee cër ngay séddale, séddaleel ba mu jeex. Bu ca yemee nga xam ne loolu la la Yàlla sédd. Su desee lu mu des nu mu mën a toll nga xam ne looloo cay sa cër. Fa tabaarakallah, toog nga tooginu kilifa, def nga jëfinu kilifa, wane nga yi tamit ni lii ñuy def yow yaa ko moom, yow lañ koy defal. Dégg naa ko léegi ci sa biir wax, am nga ay privilège, bu la neexee nga def say foire ci sa biir dëkk, waaye tey yaa ngi koy exposé fii di bàyyi xel ni ñii di gàmmu bëgguma leen a lor, wala ñii di conférence bëgguma leen a lor. Mais journée bii li nga leen di dimbali ci oto yooyu nga leen di luyel, gasoil boobu nga leen di jox, ak leneen ak leneen yi nga ciy boole, boo deful lu mel nii doo ko am. Kon nag ñoom ñoo war a xañ ci seen bopp pour jox la, ndax ñoom bu ëllëgee bu ñu soxlaa mu yomb. Ah, ñuy sa njaboot nag, parce que tey jii bu ñu nee meewu Xombol, tey responsabilité dëkk ba ci gox bi nga yor, tey lépp lu fa nekk ci administratif, administration yow lañ koy laaj. Parce que léegi ki représenté conseil départemental wax na ko, nee na monsieur le maire moo ñu fa nekkal, maire moo fa nekkal préfet, maire moo fa nekkal gouverneur, maire moo fa nekkal ministre de l'intérieur, maire moo fa nekkal président. Kon nag tey jii nii nga tëddee rek noonu nga war a tëddee njaaxaanaay. Yàlla mi dimbali tey jàppale, yal na la Yàlla jàppale. Yal na Yàlla def nga eggali sa mission. Lii nga ci bëgg, yal na la ci Yàlla defal lu kawe sa njort.